نحن نؤمن بإبراهيم النياس، إبراهيم النياس، خليفة العدناني.
Mbokk yi, ci ndigalu alxalif Mawlana Cheikh Mouhamad El Mahi Cheikh Ibrahim Niass, xalif général de la Fayda Tijaniya, Cheikh Mouhamad El Amin Cheikh Ibrahim Niass, représentant xalif bi ci Ndakaaru, al imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé, imam ratib bu madinat Cheikh Ibrahim Niass, al Cheikh Alxaaji Ahmed Boucar Niang ca Tayba Ñangeen, ci kilifteef al Cheikh Mouhamad El Amin Cheikh Ibrahim Niass, représentant xalif bi ci Ndakaaru, di kilifay askanu Njaayeen Gorko, ci Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République bu Sénégal, madame la première dame Marième Faye Sall, monsieur Moustapha Niass, président Assemblée nationale, Daïra Al Mutahabbina Fillahi lëkkaloo ak Association pour le développement ca Njaayoon Gorko ñoo ànd ak mbégte di leen yëgal 18e édition ziara bi ñuy amal ren, ñu jàpp ko samedi le 25 décembre 2021 ji ñu dëkkmal ca Njaayeen Gorko. Ñu koy parrainé monsieur Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Sénélec, monsieur Moustapha Biteye, directeur général de Petronas, Soxna Fat Niang, opératrice économique ca Espagne, Cheikh El Hadj Wuldu Michri di muqaddam nekk ci Mauritanie. Buñ demee ba ca bés ba yemoog le 25 décembre 2021 ji ñu nekk di samedi, 15 heures, zikkër ba daal di door. Ki ko fas yéene zikkër di Mouhamed Ndiaye ca Njaayeen Gorko ak Pa Omar Niang. 15 heures et demi ñu daal di nag jàng xatmul Quran al Karim, ki ko fas yéene taxawee di Cheikh Baye Lamine Cheikh Ibrahim Niass. 16 heures pile ñu daal di dalal gan ñi, boole ko ak présentation invité yi teew ci jotaay bi. 16 heures et demi conférence bi door ci introduction jeexital yi nattu Yàlla yi ci jaamam ñi, ki ko war a taxawee di oustaz Cheikh Habib Dem. 17 heures et demi première partie ci conférence bi, ki koy fas yéene taxawee di Cheikh Baye Mar, muy waxtaanee manfaatu sabri ala al balaa'i, njariñal muñ ci wàccuwaayu balaa tukkee fa Yàlla. Toftal ci ñaareelu xaaju waxtaan wi, ki ko fas yéene amal di Cheikh Ahmed Boucar Niang, muy waxtaane athaaru shukri ala shakirin, jeexitali sant Yàlla ci wëy sant yi ñeel Yàlla. 21 heures mbooleem taalibe yi ak soppe yi ànd teewlu kàdduk Mawlana Cheikh Mouhamad al Amin Cheikh Ibrahim Niass, zaadahu llahu sihhata wal aafiya. Ñu koy amalee ca Njaayoon Gorko samedi le 25 décembre 2021 ji ñu nekk. Képp ku ko dégg mooy sa oote, bu ko kenn uute.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله.